Asalaamaaleykum mbokku internet Wassare Société, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen, ñu ñëw ak yéen ci mbir bu doy waar bi nga xamante ne ni moo xew fële ca diwaanu Thiès, cité bi ñu naan cité Senghor. Cité Senghor nag, mbir mu yéeme te doy waar moo fa daal di xew démb ay boori 19 heures, gannaaw ba Yàlla si soobee ab taw nag, benn partie ci jumaa ji ñu doon tabax foofu moo daal di daanu. Fekk nag am na ñu nekkoon ci jumaa ji. Mbir moom nag bu mu amee, jot na am ñoo xamante ne ni jot nañ ci ñàkk seen bakkan. Kenn ki mu ngi wuyoo ci turu Habib Sougou, ay atam toll ci 34 at, ak benn doomam bu jigéen, ay atam toll ci 6 at. Am na tamit ay blessé yu bare bare bari yoo xamante ne ni jamono yi ñuy àddoo ngeen di teewlu, ñu ngi rawale nañ leen ci li nga xamante ne ni moo di hôpital. Ñu ñaan rek ki nga xamante ne ni moo di Habib ak doomam jooju nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan, yal na leen Yàlla xare àjjana te suuf oyof seen kaw, fa ñu jëm gënal leen fi nga xamante ni fa la ñu jóge. Waaye ñooñu nga xamante ni tamit am nañ ci ay blessé yu bari, ñu leen di ñaanal rek yal na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu siwaat ci seeni ay njaboot. Ba tax ñun waa Wassare ñu ngi leen di toppal information boobu, lu fi jot a ruusandi rek dinañ leen ko jukkil. Jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen ñu taamu ak topp bi ngeen ñuy topp.